Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Way jàppane tey lay kenn ñu leen di indi l'information ya temps réel. Ñu dikk ak yéen te rey bu ñaaw ba ñu rey xale bu jigéen boobee nga xam ne moo nekkoon ca multi service ba nekkoon foofee ca diwaanu Yaraax, ca bërëbu liggéey kaayam. Fa lañ ko daal di fekk, daal di koy fat fat bu metti ba noppi daal di jéggi day. Mu nekk ab xale bu jigéen boo xamante ne mu nga géré woon boobu le multi service, dëkkoon foofee nga xamante ne moo di ca Dalifort, waaye itam wutali woon fa nga xam ne moo di Yaraax ngir daal di daan dooleem. Fa lañ ko daal di rey rey bu ñaaw ba noppi itam rey bu ñàkk kersa. Sénégalais yëpp am ci lu leen naqari, waaye askanu Sénégal gi yëpp di ca waxtaan depuis ca suba ba léegi. Mu nekk ab xale bu jigéen boo xam ne rey bu ñaaw la ñu ko rey foofee nga xam ne moo di ca Yaraax, gannaaw ba mu tëjee la nga xam ne moo di boobu le multi service, doon fa liggéey pendant des années. Moom lañ jàpp daal di koy rey rey bu ñaaw. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na wàll la. Xale bu jigéen ba nga xamante ni moom am 56 ans te mu xaru woon gannaaw bañ jëlee ko ki nga xamante ne moo di copain ba mu àndaloon ca sud ba. Moom moomee nga xam ne nag moo di copain ba, mujjee nañu ko placé li nga xamante ne moom moo di bracelet électronique, moom lañ ko takkal, moom xale bu góor ba nga xamante ne moom la ñuy jiiñ ñàkkuk bakkanab xale bu jigéen boobee nga xam ne ay atam tollu na ci 56 ans, mu daal di ñàkkoon bakkanam ci fan yee ñu génn. Moom moomee nga xamante ne nag moo di copain ba mu àndaloon ca boobu la auberge, mu nañ ko jàpp actuellement que ni ñu ngi ko takkal li nga xam ne moo di bracelet électronique. Ñu ñëwaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, la xew foofee nga xamante ne moom moo di ca Ziguinchor. Ziguinchor, société boobee nga xamante ne moo di Sonacos, ab employé nag moo ci daal di ñàkk li nga xam ne moo di ab loxoom, def ci ab accident de travail bu daal di métti loolu. Mu nekk li nga xam ne métti na loolu, mu dal koo xam ne ab emploi la nekk foofee nga xamante ne moo di sa Sonacos ba nekk ca Ziguinchor daal, mu am ab accident de travail bu méttee métti. Mu nekk li nga xam ne ñëpp a nga koy masu na nekk ca entreprise ba, yëpp a nga koy masaw. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Moom ci biirab liggéeyam la ko daal di dabe bàyyi gaañu gaañu yu méttee métti mu daal di ko ci am ca la nga xamante ne moo di ca boobu la liggéey. Ñu wëy ak yéen ba léegi ci li gën a fës ci internet bi, ñëw également ci li nga xamante ne moom moo di foofee ca xam ne moo di ca diwaanu Grand Yoff. Grand Yoff, ab Guinéen boo xamante ne atam mu ngi toll ci 36 ans moo menacé à mort kam doon génnal gannaaw bañ defee ayat. La nga xamante ne nag moo di menace ba jug na gannaaw ba seen diggante daal di jeexee, rupture ba ñu am ñoom ñaar moo waral mu daal di yëkkati li nga xam ne moo di ay menace daal di ko koy jagleel. Mu nekk loo xam ne mujjee nañoo yegg loxol yoon. Mu nekk mbir mu doy waar mu nga xewee foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Grand Yoff. Menace ba nga xamante ne moom la ko jagleel moo waral police daal di koy convoqué ba xale boobee nga xamante ne mu ngi toll 36 ans def boobu le njombe foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Grand Yoff. Ñu dikkaat ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, ñëw ka police tegaat loxo nekk ki nga xamante ne moo di Abdou Karim Xrum Xax. Abdou Karim nag nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na loolu, da doon def li nga xam ne moo di ab marche boo xam ne daf ko naqari loolu, nekk li nga xam ne moom ak askan wi la. Moom moomee nga xam ne moo di Abdou Karim Xrum Xax, jàppaat nañ ko ab arrestation laamal ni ki tey ji. Mu nekk mbir mi nga xam ne sénégalais yu baree bari ba ñu ko déggee nee nañ dugg leen, ndax kookee nga xam ne moo di Abdou Karim dafay jaabante diggante arrestation ak garde à vue ak la nga xam ne moo di ay activité. Moom moomee nga xam ne moo di Abdou Karim Xrum Xax daal, mën nañoo jàpp actuellement mu nga ca loxol yoon. Ka yoon bàyyi ba mu delluwaat ci ak njabootam nekk ki nga xam ne moo di Tahirou Sarr. Tahirou Sarr ma nga xam ne ñu ngi ko jëncandoo woon moom ak ki nga xam ne moo di Farba Ngom, mënees nañoo jàpp actuellement kookee nga xam ne moo di Tahirou Sarr delluwaat na ci ak njabootam ni ki démb. Moom Tahirou, ba mu yëgsee accueil bu chaleureux ba mu am ci ay mbi am di jàmm, moom sax dafa tiit ci doomi aadama yi nga xam ne ñu ngi ko waroon ngir taxaw di ko xaar mu daal di yëgsi, ñu ànd ak moom ba ca buntu këram. Moom moomee nga xam ne moo di Tahirou Sarr, gannaaw la nga xamante ne moo di coow li fi jaar, coow la la muy bëree bari bari, moom moomee nga xam ne moo di Tahirou Sarr actuellement wàññeeku na ci ak njabootam. Ñëpp a ngi koy ñaanal li nga xam ne moom la ñëpp yàgg souhaité mooy moom moomee nga xamante ne moo di Tahirou Sarr daal di delluwaat ci ak njabootam. Ka delluwul ci ak njabootam kay ba léegi mooy kookee nga xam ne moo di Farba Ngom. Ba tax na ñooñee nga xamante ne ñoo di Alliance pour la République, nekk ñi nga xam ne ñoo di waa APR, rëkk li nga xam ne moom moo di ab point de presse moom la ñuy amal ni ki tey, ndax loolee nga xamante ne moo di ñàkk libéré ga ñàkk libéré kookee nga xam ne moo di Farba Ngom dafay wéy di leen naqari lool, ndax Farba li nga xam ne moo di état de santé nekk na mbir mi nga xam ne metti na lool. Kookee nga xam ne nag moo di Ndella Madior Diouf, gannaaw ay at yam def ci kaso bi, moom Ndella Madior Diouf mel na ni dossier boobu yëkkatiwaat nañ ko ngir amal ci ab enquête, te itam wéyal la nga xamante ne moo di jugement ba. Moom moomee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf, gannaaw loolee nga xam ne moom la ubbi woon nekk kër yërmande, moom Ndella Madior Diouf nag jiite woon boobu le mouvement. Moom Ndella Madior Diouf mënees nañoo jàpp actuellement que ni kër googee nga xamante ne moo di kër yërmande ga taxoon moom mu daal di yegg ca la nga xam ne moo di loxol yoon, gannaaw xale yi nga xam ne ab tout tànk bu fa daal di ñàkk bakkanam. Moom Ndella Madior Diouf, tey wala suba ay dossier am daal nekk na li nga xam ne tegaat nañ ko ci table ji, ñu fas yéene kaa dënmal ab enquête wéy ca moom moomee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf. Si bi ñëpp namoon gëj koo gis lool ci toile bi nekk ki nga xam ne moo di.
Di Mapenda Seck. Mapenda Seck mel na ni dafa defaat ab revenu bu rëy ci li nga xamante ne moo di ci musique sénégalais, ginnaaw ba mu reprendre son boobee nga xam ne moom la ñun bu leen may fiire. Moom moomee nga xam ne moo di Mapenda Seck, mel na ni musique sénégalais na mun na ko, waaye sénégalais yu bëree bëri di ay fan sam bëgg ko di ko topp itam namm nañ ko lool. Moom moomee nga xam ne moo di Mapenda Seck, gannaaw loolee nga xam ne moo di single bi nga xam ne rëkkaat na ko, mu nekk bu leen ma fiire, Mapenda daal di ñëwaat ci toile bi. Ka nga xam ne mu ngay wéyal ay activité am, ay image am di wéy ci toile bi, nekk nga xam ne moo di Youssou Madjiguène Ndour. Ginnaaw ba mu yëkkatee ab image boo xamante ni image bu rayonnant la ci bés boobee nga xam ne moo nekkoon ci grand bal ba, daal di koy publier, sénégalais yëpp daal di cay bég lool. Moom moomee nga xamante ne moo di Youssou Madjiguène Ndour daal di yëkkati li nga xam ne moo di yooyu la image bu rafet ba noppi itam am li nga xam ne moo di seen moom lañ daal di publier. Ñu dem également ci ki nga xamante ne moo di Viviane Chidid Ndour, ay image ma ngay wéy moom itam ci internet, ci réseaux sociaux yi, gannaaw la nga xam ne moom moo di clip boobee nga xam ne génne na ko, jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais de lambda yi, waaye itam les lions de la teranga yi nga xam ne ñoo dem wutali boobu lekkaan di fas yéene jëli li nga xam ne moo di coupe bi daal ñu koy andil. Moom moomee nga xam ne moo di Viviane Chidid Ndour nag yëkkati na woy bu neex ba noppi itam daal di ànd ak image yu rafet, mu daal cay rendre hommage joueurs yi bëree bëri, way wu neex ci sénégalais yi nga xamante ne ñoo bëgg te itam di topp boobu les artistes sénégalais bien aimé wuyoo ci turu Viviane Chidid. Moom moomee nga xam ne nag moo di Viviane, clip ba rafet na ba noppi itam ñëpp a ngi koy aimé di ko partagé. Génn na niki démb ba 18 heures daal di jotee. Ñu des ak yéen ba léegi ci kan boobu, kan ba nga xamante ni Sénégal war na ci janoo ak ki nga xamante ni moo di Égypte niki suba ak jàmm. Mu nekk li nga xam ne moo di xale boobee nga xamante ne moo di Mouhamed Saliou Ndiaye, ñu di ko wër, mu nekkoon ka nga xam ne moo yoroon laser ba ca stade ba, bokk ci xale yi nga xam ne gannaaw Yàlla bokk na ci ñi nga xam ne dañoo remarqué wu lool ci kan boobee nga xamante ni ca lañ jàkkaarloo woon ak ki nga xamante ni moo di Salah. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Mouhamed Ndiaye, ab recherche lancé nañ ko ngir jagleel ko ko, ndax moo yoroon laser ba nga xamante ni da ko doon teg ci seeni bët, bokkoon ci ñi nga xam ne ràññeeku na lool. Moom Mouhamed Ndiaye, actuellement ñu ngi koy wër réseaux sociaux yi, foo toll gis li nga xam ne moo di ab photom, ñu daal di koy posté di ko wax naan ko foo nekk yow la ñuy wër ngir wutali la nga xam ne moo di kan ba, ndax match bi nga xam ne moo war a am niki suba, Sénégal fas yéene cee jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo di Égypte, nekk match boo xam ne match bu rëy la, match bu sénégalais yëpp di xaar, match boo xamante ne met na ni yenn ci sénégalais yëpp dafa am pression ci seen diggante, ndax itam mooy match bi nga xamante ne janoo ak Salah bokk na ci li nga xam ne à chaque fois sénégalais yëpp dañu koy bàyyi xel. Ñu tëjee ko ak ki nga xamante ne moom moo di Kéba Seck, gannaaw ba mu jugee dem ci wutali ca foofee nga xam ne moo di ca Baara Mundi. Moom moomee nga xam ne moo di Kéba Seck nag, mu mel ni sénégalais yu bare bari dañu ko namoon, rawatina ñu nekk wàllum showbiz. Moom moomee nga xamante ne nag moo di Kéba Seck yëngal na Baara Mundi ba mu yëngu, daal di fay génnewaat ab ambiance totale. Mu mel ni sénégalais yu bare bare, ay artistes bien aimé, mu mel ni kookee nga xamante ni moom moo di Kéba Seck ñëpp ko namoon. Mu nekk ab artiste sénégalais boo xam ne ràññeeku na loolu ba mu yëngalee foofee nga xam ne moo di Baara Mundi, ay fan sama kayam di jàmmam yëpp teew. Moom moomee nga xam ne moom moo di Kéba Seck ñëpp a ko namm, te itam sénégalais yu bare bare ñu ngi naan ana Kéba, ana Kéba, tax itam marqué na empreinte am ci fan yi ñu génn, rawatina ci at yee ñu génn. Moom moomee nga xamante ne moo di Kéba Seck ñëpp a ko namm, moo tax ba mu yéegee ca toile ba foofee nga xam ne moo di ca Baara Mundi, yëngal na ko ba mu yëngu. Kookee nga xamante ne moo di Kéba Seck. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indil information yi à temps réel fii ci Setsima TV. N'oublie pas ngeen di laal ci li nga xam ne moo di cloche de notification bi, lépp luy information ngeen koy am à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.